Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ngeen dal ak jàmm ci seen kanamu Télévision Futurs Médias. Bànneex bu mag la ñuy am jamono bu ñu xamee ne yéen a ngi topp programme yi. Nuyu nañu bépp kilifa diine, kilifa aada, di ci boole itam xalifa généraux yi, boole ci cofeel gu dul jeex. Nu ngi leen di nemmeeku bu baax a baax, di leen ziyaar, waaye itam di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy sàkkoo itam ci ñoom ñaan, macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan yépp. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne caabi daf leen a féete gannaaw. Tey moom daanaka ñoom la ñu waxtaanee bu baax ba laata ñuy agsi ci plateau bi, di ñaan Yàlla mu def ci ndox mu bëri, wis ci ndox mu bëri, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla jële leen ca barab yooyu ñu ne, yàlla na ko Yàlla def. Ñu nekk ci clinique yi, hôpitaux yi, dispensaires yi itam te nekk ay malade, yal na Yàlla wéral leen. Ñi nga xam ne ñooy acteur jëm ci wàlli santé, ñoom itam yal na Yàlla dolli leen jàmm ba ñu tala faj ñi nga xam ne ñooy malade yi. Nuyu nañu sunu PCA, mboolem directeur ci biir kër gi, tout le personnel, di leen ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Ñaanal ko itam sunu wayjur yu baax yi nekk ci biir kër yi, ñaanal ko itam suñu wayjur yi nga xam ne danoo sore waaye ñu ngi ñuy seetaan. Ñi dëddu itam, yal na Yàlla yóbbu leen ca aljana yi gën a kawe, yal na ko Yàlla def. Numéro téléphone émission bi nag xam ngeen ko, 88 la 628 22 22, 88 628 04 05. Ngeen mën a jokkoo ak ñun. Ñu ngi waxtaane lépp lu jëm ci wàllu seeraayu luwaas bi. Gis nañ ne dañuy loué waaye dafa bare ay coono yi ci nekk. Sénégal mu mel ni bokk na nag, wax dëgg Yàlla, en Afrique ci dëkk yi gën a cherle luwaas. Loolu la ñuy wax. Dafay baax saa su ne ñu woo fi ñi nga xam ne nag ñooy experts yi nekk ci terrain yi. Ñu ngi remercier ki fi dikkoon démb, macha Allah, moom Fallou, ñu ngi koy remercier ci teewaayam. Waaye tey itam ñu kontaan ndax Mor Jenn nee na dafa am yi fi jib démb te d'accord ci woon, dafa ñëwal boppam, ñëw waxtaan ci gën a yaatal. Ñu ne ko nun loolu rek la ñu soxla. Les amis de Facebook, mention spéciale à vous. Adja Linguère, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Eva.
Naam.
Ñu ngi lay nuyu te lay ziar. Keroog dañuy toog di xool, xaw ma Facebook la, xaw ma TikTok.
Waaw.
Jékki-jékki rek am ko gis appartement bu yànj lool.
Waaw.
Ñu def ca 180 000, naan ko trois chambres salon, wane lampe ya, wane plafond ba, wane lépp.
Ci mim réew.
Mu ne ma: "Yow, lii fu mu am?" Ma ne ko: "Liiral ca kaw, Rivera ca Côte d'Ivoire." Da ngay bàyyi ba
Ah, très bien, Rivera ca Dëkki Ayta Diagne.
Ca Côte d'Ivoire. Ma ne ko da ngay Ma ne ko da ngay bàyyi ba may ñibbi ñu ànd. Bu may ñibbi bu ñu àndee.
Waaw.
Wala boog nga dem ca kori bu dooru Basam ba fa ma dëkk man.
Waaw.
Boo yeggee foofa di nga fa fekk ay appartement yu baax, tarkal.
Macha Allah.
Kon dañuy door nañ daan dooree te netti jërëjëfati Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar tey ëllëg, sama maam Yàlla mag Nelson Mandela topp koy jaloore.
Amiin.
Ziyaar mboolem kilifa diine, kilifa aday, ñaanal suñu maam, suñu soppee maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Al Muntaqa borom mbégte mi, Al Muntaqa borom kaamil yi, Yàlla na Yàlla woyofal yan bi te guddal fan wi lool lool lool. Moom ak mboolem suñu xalif généraux yi. Réew mi yaatuwul, ñun ñu ko dëkke bariwuñ, kon lu jàmm ji gën a saawaan baawaan gën a nekk suñu njëriñ. Yaay diggéen Yàlla na dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noonu la ñuy def fii ñu toog nii, képp koo xamante ne yaa ngi ci naqar wala ci tiis wala ci métit wala ci néeg yu lëndëm yooyu nga wax, ndax ne am na pen bu daanu ci sa kaw. Xëy na nit nga joteel ba mu yóbbu la fa, xëy na nattu baa ñëw ci sa kaw, Yàllaa ko bindoon ci sa dundu nga waroon cee jaar ala kulli xaal, wala sax nag yow ci sa bopp dangaa tooñ ba war a faa dem. Bu ci mën di am, yaa rabbi moom mi mën a saafara, Yàlla na ko saafara ba ngeen jógee fa ak jàmm ak salaam. Waaye noonu la ñuy ñaanale itam tey masawu ñu nekk ci ndox mi, di wax ne Yàlla na ko fa Yàlla jëlee, ndox xéewal la, waaye bu ëppee rek la muy yàq. Waaye di masawu Eva ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seenu njaboot ci dal bu daanu ci seen kaw.
Dëgg la.
Ndax kii dem di wuti kër, donte moo xuloog maçon, moo jënd terrain, wala da koo luyee dëkk ca, ñaanul woon Yàlla mukk kër googu faat njabootam.
Dëgg la. Déedéet.
Ndax kuy rawale sax njaboot di leen wutal fu ñu fanaan, yaakaar naa bu la wóora ne bisub fanaan boobu faat dala fay fekk, kon nga jóge fa. Waaye Yàlla noppi na, ndaxte dee la njëkk a bind ko dund. Kon fa nga nekk ba dee fekk la fa rek, suñ boroom a dogaloon ne noonu lay demee. Waaye bu dalee ci kaw njaboot day metti. Kon ñu ngi leen di masaw bu baax.
Dëgg la.
Di ziyaar bu baax gan gi, di wax ne nag Fàllu mi nga fi indi démb, am nañu lool ci moom mbégte, ndaxte xam nga Bawol Bawol koo bokkalul ka nga dendal ak mooma bokk. Ndekete rak ko Kamal Dieng mi fi faatu woon ci accident bu metti boobu la. Ñuy ay waa kër Sëriñ Mbàkke Soxna Loo, seen kër ak kër Faati Dieng, ñoom ñi dend. Kon ñi ngi ziyaaraat waa Daaru Xuddoos képp, macha Allah.
Macha Allah.
Ah, fekk na fi Bawol Bawol bu mag bi rek. Fekk na fi bu mag bi rek.
Man yéen a ngi wax loolu, sama xel a ngi dem ci ñoom Yakole Ardo Sow. Nu ñu mujjee Convention Bawol Bawol, waa Jurbel yi, xaw ma nu nu mujjee.
Wallaay ndeysaan, waa Jurbel yi.
Ak Papa ak Papa kii Fall Ami boutique.
Daan nga ko dégg. Waaw.
Papa Fall Ami boutique.
Dëgg la, dëgg la.
Papa Ami sa Fall Sarr.
Ami Sarr Fall.
Waaw.
Sunu sœur. Ñu ngi jaale soxna Ndey Fatou Tandian. Mu El Hadj Laïty Ndiaye. Ñu ngi koy jaale bu baax ci génnub àdduna sunu yaay Aminata Tandian. Mami Linguère nekkoon sunu xarit bu baax a baax a baax. Bëggoon lool dinu seen dinu ñaanal. Ni ma koy waxee rek, kuy baax Yàlla la gën a baax.
Dëgg la.
Adja Aminata Tandian, yàlla na ko Yàlla yóbbu ci aljana. Daf ci am yaay yoo xam ne bu weesee seen njabooti bopp, njaboot yépp seeni bos lañu. Daf ñuy dal ci ay mag. Li may wax keroog rek ci yaa Poulmera Fall, macha Allah, moom lay wax ci yaa Aminata Tandian. Di ko wax ci sunu yaay yu génn àddina te yëguñu ko te soppoon nu lool, macha Allah. Yal na Yàlla yërëm leen, yóbbu leen ci aljana yu gën a kawe. Noonu lay jaale bu baax sama mag Ndey Fatou Tandian mu Laïty Ndiaye. Ndey Fatou Laïty Ndiaye sax laa koy tooñee saa su ne. Baara, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Eva, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mami, di nuyu sëñ Mor, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom mi nga xam ne démb dañoo yendoo wër. Émission bi daa jeex mu ñuy wër. Man daal maa jekki-jekki rek mu téye sama loxo: "Grand, kaay, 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 yéen li ngeen wax démb ci immobilier léegi."
D'accord.
D'accord, foog ma ñëw.
Ay baat ak tontu la rek.
Voilà.
Bismillah.
Ñu ne ko ñun loolu kii parce que waxtaan noonu la. Parce que ki ñu fa indi ci domaine bi la nekk. Xëy na bokku leen même domaine bu ngeen nekk. Mais ki tamit ci la nekk. Ah, bu ñëwee moom it mu gën a yaatal.
Dëgg la.
Di nuyu waa Altu Ndangal ma bu baax. Di nuyu sama waa kër maam El Hadji Bara Diop.
Dëgg la.
Fii ci Thiès kër Mamour, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu diaspora bi yëpp tamit. Di bàyyi xel ñi nga xam ne comme ni ko mami waxee, Medina fii démb ci guddi rek am na dal bu fa daanu.
Dëgg la,
ba am ñu ci ñàkk seen bakkan.
Lu metti waaye.
Waaye tamit nit ñi bu ñu ñëwatee ci kër ne leen kër gi baaxul, nañu génn. Nañu génn. Parce que tamit ki nga agent bi fa ñëw, muy agent municipal wala muy préfet wala muy sous-préfet wala ku mu mën a doon, su ñëwee constaté ba xam ne kër gi baaxatul, yéen ñi fi dëkk yéen a ngi en danger, ñu bëgg leen protéger, ne leen nañu génn ngir Yàlla wala Rasul, nañu génn.
Ba est-ce que nit ki du njëkk a protéger boppam? Ndax bët du balance waaye natt la de.
Waaw.
Boo nee surtout mbir xool ko, xam ne lii mi ngi wàcc, te yow téyewoo ko te yoroo contrôle bi. Est-ce que du la jaral?
Waaye est-ce que xam nga ne kër googu maquillage la woon, façade bi lañ defar, kenn du ko xool ba ne kër gi baaxul, dañ ko maquillé woon. Te loolu tamit nit ñi nañ ragal Yàlla ci seen bopp. Dañu maquillé kër gi, kër gi façade bi lañ ba boo ko xoolee da nga naan kër gu bees la. Mais boo fi duggee ci biir baaxul. Mais ñi fa dugg te ñi fa dëkk tamit mën nga xool xam ne fii ma dëkk baaxul. Te boo leen di woo ñoom ñii agence immobilier yi nga xam ne ñoo la dugal ci kër gi, doo leen gis. Booy woo bailleur bi doo leen, te léeg-léeg yow doo xam bailleur, agence bi nga xam. Boo leen wooyee pour ñëw constater doo leen gis. Soo jëlee huissier mu constater, yow yaay fay sa xaalis ba pare di continuer di leen fay ñoom seen xaalis. Loolu tam dafa metti. Il faut tamit ñuy xool ragal Yàlla ci li ñuy def, tàppalaat kër yi, pentiraat ko te ci la ci biir dara baaxu ci. Ba ki nga xam ne moom mooy contrôler bu xoolee kër gi. Mais dinaa temps yi passé la fête 100 ans, mais kër yu bëri am nañ 100 ans.
Dëgg la.
Waa kër bu am 100 ans nga ñëw maquillé waat kër gi ba kuy romb kër gi foog ne kër gu baax la. Loolu tamit ku ragal Yàlla du ko def.
Dëgg la.
Vraiment ñu ngi leen di massawu ñoom it, di leen jaale. Di ñaan ñi nga xam ne ñoo ci génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana.
Amin, amin.
Di ñaan tamit ñi nga xam ne ñooy conseil municipaux yi ñu jàppale ñi nga xam ne ñoo fa nekk ba ñu mën a tuxu, pour tamit ñu mën a defaraat kër gi quoi.
Dëgg la. Ay jamono sax gisoon nañu Bamba Fall ak équipe am, monsieur le maire mu nekkoon ci terrain bi, doon ci indi ay jéego yu am solo. Dañu xamul rek fu mu tàbbigee, waaye Medina moom daanaka loolu yàgg na fa. Ci rue 1 rek amoon naa fa benn dëkkandoo bu ñu doon wax Fama. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yóbbu ko ci aljana yi gën a kawe.
Allahumma amin.
Booba gën na noo nekk xale, waaye Yàlla xam na ne loolu moo daloon itam ci kawam. Ca rue 1 angle 6 angle 8 daal la woon, ñu ngi koy fàttaliku bu baax.
Même préfet bi ñuy wax préfet, sous préfet bi ñuy wax Jack Bauer itam.
Waaw.
Parfois da nga koy gis mu génn ànd ak gars yi dem ci genre kër yu mel noonu. Waaye da ngay daal di gis waa koñ ba wala waa kër ga dañuy taxaw naan buñ ñu fi jëlee amuñu fuñ dem. Ñun dañuy daan suñu doole bu dee barabu liggéeyukaay la, wala ñun dañoo bëgg fu ñu dëkk. Wala bañ koy wutaloo ñu ko, te xamuñu ne bu dee metti mi ngi leen fekk ñoom ñu tëdd seen kër.
Dëgg la, Diop.
Li ma naan buñ naan la tuxul fi nga nekk ndax yoonu ndox la, nga naan mbedd mi mbeddum buur la, fu ma neex ma dëkkee. Bu tawee nga xam ne président nga ca fay fendi de. Te ay magi jëm ma nga taxaw balaa kenn yegg ci moom puus ba jàll.
Macha Allah Diop. Moo Mor Jenn, Mor Jenn. Xanaa mbokki Babacar Jenn nga?
Waaw, mooy sama papa.
Mbokki ajaratu Awa Jenn.
Ca ñaari tali.
Waaw, daanaka de kii de jege na de, sama papa de Babacar la tudd. Waaw, Babacar Diène.
Ngay agent immobilier, oustaz Babacar Diène.
Waaw, ci Njaareem.
Kooku sunu càmmiñal bopp la.
Waaw, kooku mooy
Léeg-léeg ma tooñ ko ni ko ndar-ndar la.
Waaw.
Dootul waalo waalo, ndar-ndar la. Waaw, ba tey rek benn benn la sax nag la ñuy wax. Ngay agent immobilier.
Tout à fait.
Noonu la.
Tout à fait, oui.
Di liggéey ci immobilier. Nu ngi lay wax salaamaaleykum.
Maa ngi salaamatulah, kontaan naa trop ci émission bi. Donc mu nekk loo xamante ni c'est une grande première.
C'est vrai.
Te xam naa ni moom, wax dëgg Yàlla, fii ça fera l'occasion pour lu bari ñu mën ko corriger, rectifier ko. Donc parce que ñun location dañoo sonn quoi.
Lu bari
Tout le temps lu métti ñu ne yéen yéen a def lii, yéen a def laa. Donc wax dëgg Yàlla. Te fondamentaux yi gars yi xamuñu ko quoi.
C'est vrai.
Mami léegi dégg naa mi wax benn point bu sensible.
Waaw.
Te xam naa ni foofu moom surtout laa xam ni yow tu vas te retrouver. Parce que wax na léegi ni koo nekk ci kër, gis kër gi nekk en état de délabrement, waroo ci xaar agence, waroo ci xaar dara, xam nga ne lii c'est trop risqué. Dama nga takk say bagage dem sa yoon. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Donc loolu c'est yow sa engagement bopp la, yaa am prise de conscience boobu.
Sàmm sa njaboot.
Voilà. Beneen bi, y a l'intervention parfois des autorités. Direction protection civile ak maire bi ak ñoom dañ ciy wax du jour au lendemain. Mais dañu nekk dëkk boo xamante ni c'est trop social. Ah, da ngeen a soxor, jàppale ko, yërëm ko, et cetera et cetera. Boo ñëwee war a def sa liggéey par xam nga. Dafa nekk enjeu yoo xamante ni souvent lu bari ci domaine d'activité bi daanaka. Moo tax yu bari mooy jural lii.
Dañu social wala dañu fataliste. Parce que bi am dañ naan Yàllaa ko dogal.
La loi Mango Yàllaa ko dogal. Xam nga tey loolu dara gënul ñaaw ñu bàyyi ba dara am.
C'est vrai.
Ñu commencé di pointer le doigt ay agence ak léeg léeg.
Situer ay responsabilités. C'est vrai.
Donc tout le monde doit être impliqué, ñëpp la ñu war a teg ci table bi. Ñu def ay méthodes préventives.
Tout à fait.
Li nga xam ne dafa nar a gaañ, nar a jëm ci loraange, amul sentiment, ñu jël ko teg fële.
Macha Allah.
Balaa ñoo lor kenn. Mais nag métier bi, man ni ma koy déggee, ni ma koy gisee.
Neexu la.
Ah, neexuma, parce que ku jug taaj sa table ne man je suis nangam. Ah, ça dépend, amoo ci formation, amoo ci expérience. Nu la neex amee xaalis, et cetera et cetera. Da nga gis ko am mbokk mu jógee à l'étranger, am ñaari ñetti kër, nga teg sa table teg, xamoo ci dara, na nga encaissé. Luy yàq xamoo, luy defar xamoo, l'essentiel na dugg. Donc mooy problème mu prix yi ngeen wax ni exagéré yi ngeen wax ni parfois. Parfois prix am na, dañ koy tarifé, mais dafa am ci ay charte yu mu war a jaar. Te tey boo doon def sondage bi, surtout le milieu de l'immobilier, doon sondage bi tey, bu dee 100 agence ñoo am, mën naa ne 75 % yi ils tournent autour de l'informel. Informel. Parce que Parce que nit ñi il faut ñu liggéey, nit ñi il faut ñu dund.
Structuré. Dañu doon ñoo xam ne structuré
Waaw, structure ñu xamuñu ci dara nit ñi, te nit ñi il faut les comprendre parfois, parce que il faut ñu liggéey, il faut ñu am dara. Donc nu ñu ko mën a taqalee parfois ba régler seen problème, il faut ñu def ko. Mais nag vraiment yaa xam nga taxaw autorités yi taxaw di xool. Donc suñ classe gi au niveau de l'information, ñun di traiter information yi anam yoo xamante ni. Donc
Et aisance bi nga am ak courage bi nga am ba ñëw wuyu ñu. Ñun bari na ñoo xam ne itam woon nañ leen, nanguwuñu dikk, xamuñu lan mooy problème bi. Est-ce que dafa am ñoo xam ne dañu maîtriser wul yëf bi wala qu'est-ce qui se passe?
Problème bi kay soriwul, mooy ku ñu nëbb ci ron lal doo wane say tànk.
Ceet du ñu nëbb, du la nëbb ci rong lal nga naan tànk Da nga bëgg ne Dañuy làkkatu.
Maa ngi nii, mos ngaa dégg sàcc bu koy wax? Mos ngaa dégg sàcc bu naan maa ngi nii?
Déedéet.
Xanaa sàcc bi daanu woon ci Garga Mbossé.
Non, moom dafa Da doon da doon rawale bakkanam, da doon rawale
Maa ngi nii ngir ñu jële ko. Te ñaaree njaay Très bien.
Gars yi ne sàcc bi raw na, mu ne rawu ma de, maa ngi nii ci Garga Mbossé.
Jële leen ma fi. Très bien, li ñu lay laaj, Mor Diène, bokk na ci question bu njëkk. Yow mi nga xam ne agent nga nekk ci wàllu immobilier, ndax nangu nga ne loyer yi cher na?
Xam nga mi ngi mel ni produit la rek, mi ngi mel ni oto, terrain, mi ngi prix la rek, ça dépend de la zone. Prix bi ni ñu ko defaree. Investissement ba, coût ba. Mënul tolloo. Xam nga Ronaldo fi muy dëkk, du bokk man fi muy dëkk. Le coût diffère.
Dëgg la.
Day jàkkaarloog ndox, piscine, et cetera. Donc prix bi mënul.
Ay vue sur mer.
Voilà.
Ay yooyu yëpp ci la.
Te prix yooyu Xam nga, c'est vrai que suñu société bi, yenn prix soo ko da ngay tiit. 300 000 francs, comme ni ko mami waxee, essence, loolu da ngay tiit.
Xaaral ma tapas, day mel ni ma dugg bureau sama càmmiñ. Di kor Aminata Mina Diop, mu Sambare Diop, Adama Bey. Su ma duggee ci bureau am, dama ko naan: man daal Adama, bàyyi ma toog fii jàkkaarloog géej gi, parce que sa bureau bi wax ca Corniche. Bu ma bëggee déstressé, ca bureau am lay dugg toog. Ñu ngi koy nuyu bu baax, notre cher frère.
Waaw, tey wax dëgg Yàlla, foofu moom nga fay yeewu vraiment, muy li ngay sentir, c'est ça différent ak boo duggee dans les profondeurs.
D'accord, loolu la.
Surtout accessibilité bi. Pare ni ñu ko tabaxee, tout un luxe. Kooku ku fa ñëw naw la, donc bokkul quoi.
Très bien.
Kon daal pour yow location bi seerul.
Non, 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 dama ne c'est par rapport ak prix bi, c'est par rapport ak investissement bi, c'est par rapport ak zone yi. Prix yi mënul bokk, prix bi nekk dans la banlieue waru mën a bokk ak prix yi nekk
Da ngaa mos a gis prix bu bokk ci àdduna? Prix mënul bokk. Prix bu bokk moom mosoo ko gis.
Non, da xam nga daf ne cher.
Non, fi may non, dañ la ne ndax location bi cher na wala cher.
Waaw, pourtant damay analyser de, ma dinaa ñëw ba foofu. Dinaa ñëw foofu. Man li ma ne prix, un prix de cent quelques mille, c'est par rapport ak zone ak par rapport ak milieu bi mu nekk. Coût bi. Waaye nuit deux chambres salon wala une chambre salon. Il y a une chambre salon qui coûte jusqu'à 250 000 am na. Mais ça dépend ni ñu ko décoré. Ça dépend l'investissement kii la, type de carreau yi ñu fa def ak peinture bi, et cetera, et cetera. Boo fa duggee da nga naan non, lii mënul ne, lii àjjana la day am. Donc le prix revient par exemple en moyenne 250 000, 275 000. Et c'est acceptable te les gens le prennent et da nga koy fay quotidiennement. Te duñ kaas. Am na.
D'accord.
Léegi kër yi nga xam ne dañ leen a peinture normal, carreau leen ak national bii. Carreau national, suñu national bi. Moom lañ ko carrelé. Peinture ko normal. Mu nekk ci zone boo xam ne, ma wax rek zone bi ne ci digg bi mooy ñaari tali, waagu ñaay, aslem. Est-ce que foofu jaadu na ay appartement 275 000, 300 000, 250 000?
Dëgg la.
Ci kër goo xam ne du ay carreau yoo xam ne dañ koy wax wala décoration, mais dañ ko tabax tabaxu normal, tabaxu location.
Dëgg la.
275 000 d'abord, comme man je suis un homme du sérail, xam naa li ci am. Amut dans ces zones. Je suis pas d'accord. Amul waagu ñaay. 250 000 amul waagu ñaay.
205 amul waagu ñaay.
Non, amul waagu ñaay.
Amul aslem.
Nga ne?
Aslem actuellement amul 200 000.
Non, nga ne?
250 000 la commencé.
Non, la moyenne c'est en 200 000 francs, 200 000 francs. Ça dépend.
Man 225 000 laay fay suma dëkk.
Bu dee Bu dee waaw, moo tax ma ne moyenne, xoolal, moo tax xam, mais dama ne la 250 000 amut.
Dëgg la.
Xam nga yow 250, donc c'est en deçà de 250 000. En deçà, c'est moins de ça. Te rien ne va vous épargner que un jour mën na nekk 250 000. Tout dépend nit que la mu fay investir. Bu fa investir lu jar 250 000 ba 300 000 francs, ça vaut le coup. Te ki koy jël, ça moom la engagé, moo xam ne nekk ci poosam.
Dëgg la.
Kon yow daal location bi seerul.
Nga ne non, ba tey bu seeree, ku dépend la nga attan nag, la nga mën ak engagement ba ngay jël. Te ak la borom kër gi investir.
Nee nga Fi Ronaldo dëkk daal mënta yem ak fi Eva Tra dëkk.
Tout à fait.
Waaw.
Mënta yem, mënta yem. Baara, mënta yem. Donc Baara, man xam naa point bi ngay waxee. Man démb waxtaan nañ ci daanaka. Wax naa, xam naa te sénégalais, xam nga nit ñi dañuy war di jéem a yanu lu ñu attan quoi.
Mais ngeen yen leen lu nit ñi attan tamit.
Non, non, Baara, non, ñun xoolal, gis nga boo ñëwoon sama bureau. Pour dire vrai, Allah m'est témoin. Ñun mën naa ne on est trop social. Rare ngay gis sax ku augmente loyer diisal ci par ci suñuy prix nga dem. Non, non. Yaay toog xëy na ba dem ba xam ni attanoo ko, wala Yàlla di ma nga am sa kër, parce que souvent da nga am fay boo organisé woo. Normalement c'est kii war nga mën a am. Man su li may liggéey laa xam quoi. Prix yi c'est raisonnable, c'est modéré.
D'accord.
Te accessible aux bourses.
Mais tamit est-ce que li nga ne secteur bi dafa
Ñu ngi nuyu waa Facebook. Li ma naan dañu am nag famille ca Facebook nga xam ne ñoom ñëpp Wareef la ñuy suivre et da nga leen di xàmme. Ku ci mel ni, wax dëgg Yàlla, Abi Samba Ndiaye.
Nit ku fidèle la ci, nit ku fidèle la ci Wareef, macha Allah. Moom tout le temps.
C'est vrai. Ndeysaan.
Même Libaas Laay mi doon wax naan xar yi ren bu ko fi kenn jox aawo yi, nañu yóbbu yëpp kër ñaareel yi. Mu ngi leen di nuyu moom itam ak doomam.
Ak suñu frère Assane Gueye Laay.
Waaw.
Ñoom ñëpp dañuy suivre.
Assane Gueye Laay nit ku Yàlla baaxal, nit ku Yàlla baaxal, mais sëriñ bu doy waar tarkaal la.
Sama yoon newu ci loolu yëpp.
Déedéet, moom may door ay moom Modou Bara doole yëpp, moom may door ay xeer fa mu toog.
Macha Allah.
Xam nga da nga wax sànq tamit loo xamante ni mu ngi fi. Ndax lu ne faa kenn du ko jeex. Xam nga da nga ne secteur bi dafa bari lu informel. Est-ce que du lu informel loolu moo ñu nar a rey, ñun néew ji doole ji jóg di dem di wuti? Parce que su fekkente ne ku jóg daaj sa ñaari taabal, sa benn chaise ñëw teg. Agence yi di jebbi comme ay télécentre te amul ci dara lu ñu tënku.
Boo jotee ak ñoom, amul ci fenn foo war a mën a dem. Yow xamoo borom kër gi, borom kër gi ñoom la xam. Te ñoom la ñuy wax borom kër gi ak li ñu lay wax dara bokku ci. Am na ci ay borom agence yoo xamante ne goney fermé ñeme noppi tëstan lañ, dañuy wër rek di riita mbale. Mooy yow mi nekk ci biir kër gi, encaissé nañ la ba pare.
Riita mbale mooy?
Riita mbale mooy loolu Benjamin tëggoon, nga xam ne da ngay fecc jëm gauche ba yàgg nga ne ma teemaa dellu droite ndax mu gën a toll.
nu mu gënee jaxasoo mu Amul Ordre. Àggalil. Macha Allah.
Nga xam ne encaissé nañ la yow ba pare.
Très bien.
Dëkk nga 2 weer, gis nañ ne am na ay étranger yu wàcc ci koñ boobu léegi, wala appartement meublé yu commencé na, wala ñoom ñi ngi ci dàq leneen. Ñu bëgg yow nga génn. Man nag xaw ma dara de. Waaye fu ne dinaa fa dugal sama nopp bi pour dégg dara.
D'accord.
Ba tax yow dañ lay provoquer pour nga génn. Wala ñu non, mën nañ la indil façon bu nekk. Mën nañ la ko indil. Xam nga dañu ne ngay dem di fayeeku ji nit ki sax, mayu la droit nga dem këram suba teel sone. Mayu la droit ngay jaabante këram. Ndax ki dëkk te yàgg a fay, yaakaar naa ne kooku même bu ko jamono dabee dina fay si. Bañ a fay la ñuy bañ, mais yéex a fay moom kenn bañu ko fi.
Bonne foi.
Ndaxte nit ki xamoo lan moo nekk ci moom.
Bonne foi.
Te jàpp naa ne ki la leb, ki am ngor ba leb la, la ko jàpp ba mu leb la, su ko bàyyee mu fay la. Ndax fii kenn bëggul ku fi taxaw sa buntu kër di la toroxal. Gor su nekk gor nga. Mais da nga koy def exprès ci moment boobu ngay jaabante këram. Chaque jour kinding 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 kinding. Boo dugg si woon fekk mu toog ak gan sax, doo ko ne ma gis la, doo ko ne ma lii la, ci kanamu gan gi nga koy waxee loyer bi lay jël si.
Ah bon?
Jaru ko moom, bu la nee surtout xool xam na ne yow mii loolu nga jël si.
Non, bon, waaw.
Mais dafa ci am ñoo xamante ne pour riita mbale la yow, pour nga génn kër gi, pour ñu mën a dugal keneen ñoom pour encaisser. Te loolu amul dara lu ko mën a régulariser, parce que man gisuma ci leen lu ngeen tënku. Kan mooy ordre bi nga xamante ne tey danga naan soo jàppante woon ak ñoom wala boo jotante woon ak ñoom ci ñoom nga jëm. Ci seen biir itam am na ci ñoo xamante ne pour bëgg ñoom pourcentage bi ñuy am ci fin du mois boobu ci location bi gën a bari, day tax ñu ne borom kër gi: mais yow attends, yow ni nga décorer sa kër gi yaa dàqale Samba Ndiaye kër, Bada Jaw yaa ko dàqale kër, mais yow yaa dàqale kër Alioune Mbacke Diop, Baara yaa ko dàqale kër, te ñoom ñi ngi luyee 300 000, yow sa kër gi war nga ci mën a am 400 000. Li xew léegi ci agence yi ñuy wutee jànq ba tax jànq bu démarré liir buy soog a focc sax, boo ko nee looy liggéeyee mun la 70 000, parce que ca ban ba mu jógee lañ ko waxtaanee, mu jàpp ne ñëpp 70 000 lañ leen war a fay. Est-ce que tamit mbir mi du ngeen ko seetaan yéen ci seen bopp?
Prix yi ñoom ñoo koy joxe.
Waaw, li mu wax
Teg nañu loolu sa loxo, donte nag dinaa ci dugal tuuti. Am na nag ay locataires yoo xam ne léeg-léeg dañuy mel comme Evatra, wax naa ko démb. Dañuy sax énervé nit, ndax ba ñuy ñëw di toxu si, xam nañ ne namuñu la fay. Xam nañ ne daañ ci def wuruj, xam nañ ne boo leen bëggee teg bët dina jafe. Da ngay gis ay xaaju guddi la ñuy ñibbi seeg def acrobatie, mu metti ci ñoom, metti ci yow. Naka ngeen mën a tegee benn consensus ba nga xam ne da ngeen di déggoo ci dal?
Eva, ñooñu mettiwut ci ñoom. Xam nga lu tax mettiwut ci ñoom?
Waaw.
Ñooñu miin nañu yoonu chambre ba ñuy àttee location, te miin nañ ko génne seeni bagage.
Carrément.
Dafa am ñoo xamante ne gàcce gi sang ñay sëlëmul seen kanam ba di leen ca borosuloo.
Allahu akbar.
Tàmm nañ ko te miin nañ ko, ndax ndaw si ñuy ngoro ci koñ bi fas nañ ko yéene wan ne kër gi ñoom ñoo ko luye.
Waaw.
Nee naan dañuy dem ca bàyyi laay jang ca Yoof, mu defal leen photo bu ne fàng seen kanam nga ne daaj ñu wékk ko ci appartement bi te fayaguñ ci luye.
C'est du Mami Linguère.
Waaw.
Mor Dieng.
Waaw, parce que la wax na point ba am solo. Xam nga, ñëpp bokkuñu yem.
Dëgg la.
Te gis nga fi démarré informel la wax.
Dëgg la.
Informel la wax. Gis nga ñi gars yi dañu dëgër fit. Am na ñoo xamante ni comme loolu, ah, dañuy ñëw, xam nga, def leen seen xel jox ñëw comportement yooyu. Donc loolu c'est pas digne quoi.
Dëgg la.
C'est pas digne. Nit ki boo dee liggéey ak moom, nga jàng sa métier, jàng sa am xam bu ndaw, jox di ko jox akam.
Dëgg la.
Kenn ñëmu sax di la woon naa la ay jaar nga fi kii, non, déedéet, amut.
Dëgg la.
Te fi nga koy teg day fekk loo xamante sax nit ki lu ngeen séq sax wax ju sori.
Dëgg la.
Man je te loue un appart wala benn chambre, jox naa la contrat, yóbbule ba ci foofu ne la kaay xoolal ba mu doy la, moo wax la li nekk ci contrat bi yëpp, conditionnalité yi, ni muy doxee yëpp, wax la lépp ba nga d'accord.
Waaw.
Ba nga d'accord, conditionnalité ba nga d'accord.
D'accord.
Maintenant d'accord am na, nga signé. Li ci ëpp li indi problème mooy fay. Fay bonne foi la. Des fois nga gis ñoo xam ne da ngay gis koo xamante ni yow contracté nga benn loyer de 150 000 francs. Am sa njaboot ci kër gi. Tu dois payer le loyer. Nga toog un, deux, trois mois, tu n'as pas payé. On t'appelle au téléphone ne la yee, attends, mise en demeure, dañ lay yónnee kayit, doo ko yónnee kayit.
Waaw.
Nga ne non, xaw ma la ñu doxantu fa fekk la ngay ngénte di xewal sa doom. Di baatare day am.
Di battre parce que lan affaire sénégalais yooyu quoi.
Dëgg la.
Affaire, il faut savoir s'organiser. Waxuma gars yi ba ñuy fay de, mais ñàkkuñu tamit duñ fayee. Dafa am yu nekk seen bopp, yanu àdduna bi, bëgg lu rëy, bëgg yu bari, ba tax na li nga xamante ni moo gën a sensible ci dëkkuwaay, ci jamono yi muy dëkkuwaay, moom lañ gën a mën a négliger.
Mais jarto négligé nag. Nga ñàkk mën nañ ko comprendre. Na nga fexe nga li may wax, man bañu ma ko tardé. Mais bañ a fay bi moom, kooku beneen yëf la, wax dëgg yàlla.
Loolu nag c'est récurrent chez les Sénégalais. Pour dire vrai, moi En tant que Sénégalais, mais c'est récurrent.
Bañ a fay.
Moo tax léegi ngir doo leen luyee Sénégalais.
Bañ a fay.
Non, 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 non.
Nekkuloo foofu.
Non, du question doo leen louer Sénégalais.
Non, dem waxtaan nañ ci, loo ma ci tontu.
Non, c'est xam nga problème bi. Dëgg naa la, am na ñoo xamante ni ils préfèrent louer un étranger. C'est pas du généralité quoi.
Ndax lan?
Am na ils préfèrent ah.
Ndax lan?
Bon, benn ay bëri na ay paramètres, am na problème solvabilité. Maanaam ku mën a fay. Il est préférable nga ñëw jox madame Traoré. Ah, mu dugg, nga jox ko mu am na revenu boo xamante ni du la sonal, mën na la fay. Buy génn incha Allah defaral la sa affaire bu baax. Nga joxaat ko keneen en l'état. Am na loolu question de solvabilité, loolu benn paramètre la, benn pàcc la ci.
D'accord.
Yaa ngi dégg. Léegi bu weesoo loolu, gars yi, ñun suñu mbokk yi, xam nga mën nga leen jox, du ñëpp nag. Du ñëpp mën nga ñu jox. Nga jox ñu daw la 1, 2, 3 mois, am nañ relation au niveau des tribunaux, xam nañ procédé yi, donc nga commencé daxante ñoom gauche droite, toogal la fa ay 6, 7 mois. Bu ñuy génn yàq la la peinture sanitaire bi, tojal say carreaux. Donc ne fes dem sax si def sa yoon ba pare, non, ba pare di la tongu. Il se permet di la tongu quoi.
Di mer.
Te et pourtant il y a une chose très grave.
Muy lan?
Mais imagine toi bor yooyu nga encaissé ko, dem sa yoon, xëy suba tee génn àdduna, ñu lan la naan kan la fi yoral bor.
Ay waay, subhanallah.
Moo tax man xam nga.
Ak dafa sew.
Si j'insiste beaucoup, ñi ñuy toog ci débat bi, man ma surtout j'insiste kii, il faut ñuy wax ñaari côté bi, relativiser affaire bi.
Ah kay, on est d'accord.
Parce que ay bor jàmm lañ koy yóbbu de, te ñi ay jullit lañ. Ku jug fi yaa ngi ci.
Te nit ki tam ba muy teg këram baara. Ba muy xam nga loo gis rek njubur baaxu ca. Li mu wax la ñu tëddee njaaxaanaay. Boo dikkee di toxu bëgg fii nga amee fi 7 mois, fële nga amee fa 7 mois, feneen nga amee fa 7 mois, loolu bu yàggee problème la, te tàmm nga ko, tay nga ko. Léegi dama bëggoon itam mu dikk ci avance yi ñuy laaj, parce que ñun léegi ñu ngi réer. Ñii dañ lay wax 6 mois, ñii wax la 4 mois, ñii wax la 3 mois.
Bulletin de salaire.
Man la ma idak yóndee sax dama ci war a gëstu léegi, xool qu'est-ce que di lan la texte yi wax. Waaw.
Bulletin de salaire. Bulletin de salaire.
Xëy na bulletin de salaire, c'est pour que nga xam ne nit ki am na revenu.
Waaw, mais Sénégal boo fi laaj bulletin de salaire.
Ñi ko fi am bëri.
Man mii bi may jógee Bawal damaa sëpp ñaari ginaar ak butéel ba tey maa
Jamono yi de namatoo yoonu Bawal, nan ko waxante fii mu leer.
Biteel 10. Biteel 10 sama buntu kër. Xam nga, Boo ñëwee di ma laaj bulletin de salaire, am na koo xamante ne mi ngi fay ay borom bulletin de salaire te moom ci boppam amul bulletin de salaire.
Macha Allah.
Li nga wax sànq rek, bonne foi la rek. Nit ki mooy xam moom li mu bëgg, xam li mu mën, xam li mu àttan. Mais Eva, dafa am ay conditions yoo xamante ne boo koy tegal nit, da nga ciy gis koo xamante ne danaan la boo amee ñaari doom mënuma laa luyee sama kër.
Dëgg la.
Boo amee ñetti doom du ma luyee sama kër.
Am na.
Du ma luyee célibataire.
Du ma luyee marié.
Du ma luyee marié.
Wax nga dëgg.
Wala du ma luyee ku divorcé.
Ah, kay.
Boo amee ay doom yu góor, waaye bi ci gën a egg mooy kenn ka dane woon keneen ka man moom du ma la mën a luyee ndax yow da ngay làkk wolof pur et dur, te man bëgguma sama njaboot ñu làkk wolof. Donc dama bëgg ñoom ñu làkk rek alpulaar bi ma doon, te yow boo fi dëkkee xam naa bu ñu lay fréquenté dañuy làkk wolof. Kon dem na ba xamatuñu lan mooy illawu location, mais léegi ku nekk da nga ko bëgg a teg ci li la neex Ak ci li la saf, te loolu waratul mën a nekk.
ci ni mu la neexee.
Nga luye nit ki tamit ba pare, te yow mi ko luye ngeen bokk escalier yi, wala yow nga dëkk ci suuf, moom mu dëkk ci kaw. Yow escalier yi moom bu defaree nga taqal yow ak sa njaboot, te yow doo bale, doo toppatoo yow mi borom kër gi. Nga gis agence boo xam ne dafay joxe immeuble di fayeeku lépp, taxu mbalit baa ngi ci biir, lépp a ngi ci biir immeuble bi, amul concierge, amul kenn kuy defar immeuble bi, amul kuy defar escalier, amul kuy defar leneen, amul kuy toppatoo immeuble bi, amul kuy leneen. Bala nga leen a gis ñoom rek mbete weer bi dee ñu ñëw taxaw ne la damay fayeeku. Comme li Baara di wax, lu la mën di dal ci biir kër gi, boo leen dee woo fii ba suba jot, seen yoon nekku ci, lijjantiwuñ ko. Nañu luyee koo xamante ne ni balaa la 4 mu fay, di fay le 20, le 22, le 23, di perturber waa kër gi, di tympaniser nit ñi, mais ñoom seen yoon nekk ci ñoom, na leen di fay rek te dëkk moom.
Jërëjëf.
Xam nga toujours dama leen
Am na benn, am na Bamba Dieng, Bamba nee na pour moom xanaa prix loyer bi tam dañu koy asseoir ci application surface corrigée, maa ngi ko doon wax démb. Wala dañu koy appliquer noonu rek au feeling.
Ba non, est-ce que surface corrigée, xam nga ñu ni Sénégal ay loi ak ay texte dañ naan Afrique kenn gën la wuñ ko fi, mais lépp a ngi ci tiroir yi. Sénégal dañuy teg benn loi pour les Sénégalais, mais ñi tax ñu teg ko xamuñu ko. Surface corrigée tey boo doon laaj Sénégalais yi ko xam, da nga leen di compter. Même agent immobilier yi ñoom ñëpp a ngi nii, amu ci kenn ku ci teg ay prix ci surface corrigée.
Léegi ñu bàyyi ko mu jukki.
Amul. Non. Non, xoolal, amul kenn ku lay loué jox la papier bu wane ne lii dafa jóge surface corrigée, lii la wax. Dañuy ñëw contrat bi ñu lay signaler, amul benn papier boo xam ne surface corrigée la.
Léegi nañ ko bàyyi parce que daanaka jot na ay question fii, su bëggee ñu fàttali ko ko.
Non.
Ndax bu ñuy joxee prix loyer bi dafay nekk ci surface corrigée lañ koy application surface corrigée la.
Xam nga boo xoolee.
Ndax local Xaaral,
Am na ci agence yoo xamante ne boo àndee ak ñoom boo àndee ak ñoom visiter rek da ngay génn. Pour que sa caution mën a pentiraat kër gi, waaye booy dugg doo ànd ak ñoom visiter de pour xam lan ak lan a few.
Très bien. D'accord, léegi dañu koy ñëw jox largement le temps mu mën a jukki. Man laaj naa ñaari laaj bu ma bokk ak Bamba Dieng, mi ngi wax ne xanaa bu ñu dee fixer loyer am na ci lu ñu koy teg. Beneen bi laaj naa la, dañuy gis léegi ay 6 mois, ay 4 mois, ay yeneen ak yeneen yoo xam ne daal xamuñu ko woon ci loyer. Ñu bàyyi la nga tontu.
Waaw, xam nga comme li ngeen wax. Man toujours damay déparé ci ñi nga xamante ni sont pas des professionnels du secteur. Am na ñoo xamante ni dañuy ñëw laaj 4 mois, effectivement c'est pas tous les gens, mais am na ñoo xamante ni dañuy dem encaisser xaalis jàmbur, bindal la ay factures yoo xamante ni doo xam ci lan la sukkandiku. Mais prise de gérance, prise de loyer, moo xam muy néeg, appartement, day am obligatoirement caution. Caution, c'est la garantie. Caution mooy permettre nit ki durant tout votre séjour fi nga ci dëkk yëpp ba keroog ngay génn. Boo ñëwee, waa ji dafa war a luyewaat këram. Da ci war a amaat dara. Bu yàqoo, loolu la mën a jël pour rattraper yàqu-yàqu boobu. Yàqu-yàqu boobu bu ko rattraper ba nekk en l'état, mën a continuer li mu doon am, amaat ko ci.
D'accord.
La caution boobu, récemment l'État l'a fixé à un mois.
Un mois.
Un mois.
Caution.
Caution la, c'est la caution.
État Loolu wax.
Xaar rek ma wax la, c'est la caution. La caution revient à un mois. Am na ñu doon def 2 mois, mais après l'État récemment a publié benn kii, génne benn texte.
Communiqué.
Ah, benn texte na léegi ça doit revenir à un mois.
D'accord.
Ça c'est un. Deuxièmement, ci 3 mois yi ngeen wax ni ñuy déglu wala 2 mois yi. Beneen bi, c'est le loyer mensuel, maanaam boo di premier weer bi ngay dugg ci kër gi, moom nga fayaale.
Da ngay fay balaa ngay toog.
Waaw, moom nga fayaale.
Loyer dañ koy jiital.
Waaw. Léegi leneen li c'est la commission de courtage. Courtage am na fépp. Boo demee transport am na, au sein de sommet étatique sax am na fa.
Léegi agence yi tamit dañuy jël.
Non, xaaral ma expliquer la.
Commission bi laa la ndax agence tamit day jël commission.
Waaye yow dëgg lu ma wax, c'est agence, c'est courtier la. Intermédiaire la. Day jël commission, day jël commission, te c'est pas pour rien état bi di inciter ci commission boobu 5 % BRS bi mi ngay bi ñuy verser aux impôts. Chaque année damay, chaque mois dama koy verser aux impôts.
D'accord.
Donc loolu c'est dans les textes.
Pour agence bu jaadu, bu jaar yoon.
La commission, bu ni nga koy amee, boo jotee sa mois 150 000 francs, am na un jox say courtier, courtier ñëw di client ñu ko indi jox di wan ko et cetera ba mu d'accord indi nga jox leen seen pourcentage la, les 5 %, kooku c'est l'état, état moo ko moom. Da koy boole ci déclaration yi, dem verser ko état. Boo demee impôt et domaine, chaque mois avant la 15, entreprise yëpp nga xamante ni dañuy recevoir ay commission, les 5 % dañ koy verser, moo xam muy agence, moo xam muy beneen structure, commission les 5 % dañ koy verser l'état. Donc état moo la gën a yàkkamti commission am.
Commission troisième mois bi la.
Waaw, non, man je m'en
Waxuma commission bi nga am ci loyer bi, bu da nga may gérer sama kër, am na benn pourcentage boo si am boobu yow yaa ko moom, mais dama ne troisième mois bi.
Waaw, troisième mois lay expliqué.
Voilà, ndax agence bi moom day jël commission wala courtier yi ci mbedd bi ñoom ñoo jël commission yi?
Su fekkee agence bi moo ko loué boppam, commission moo ko moom. Mais bu fekkee ay courtier ñoo nekk ci zone bi, madame Traoré wala kii ñëw, daam bi ñëw, na ko Mami Linguère na ko ñëw, na ko wutal ma appartement. Mami dem liggéey, toog def wareefam. Waa ji durant tout ce temps jël crédit di woote gauche droite, di wuyéeg wàcc, te mu yor bàyyi njabootam kër ga, soxna ak doom, ndeyam ak baayam.
Loolu la commission là bu ñëwee moom moo ko moom am déet, c'est un revenu bu légal, bu valable. Am na ci domaine yëpp. Boo demee port autonome ba.
Léegi lan moo ci indi 4 mois ak 6 mois yi nag?
Non, dégg na ma moo la xam nga boo tax ba tey man je me limite juste sur les 3 mois. 3 mois yi bu fekkee dégg ngeen bu baax.
Dégg nañu 3 mois yi.
Fàcce naa ko, mais 4 mois yi nag, je m'en fous, ku ko def tegoo ko ci yoon.
Encore normal.
Jaaduwut ku ko def tegoo ko ci yoon parce que 4 mois fan. Pour lan ni da ngay lekk lu lew.
Tey suñ ma waxee ni 4 mois, faaw nga wax ci sa xalaat na nga ci am na nu mu ko waxee léegi ne moom yoonam du ca nekk, xaw ma nu ñu koy wolofalee waaye du ma ci jaaraat. Soo gisee koo xam ni daf la ne daf lay jox kër, ne la 4 mois ngay fay, ci kan ngay dem?
4 mois ngay fay.
Ku nekk régulateur loolu, waaw, ku la laaj caution wu 4 mois, ci kan nga ban structure moo fi nekk boo xam ni Evatra mun na dem ci moom, dem boole ne dañ ko laaj 4 mois te moom kër gii mu gis daf ko bëgg a jël?
Xam nga, jusque là état bi, sa réaction juste limite sur la baisse du loyer. Man ak yow ak keneen ci ñun ñëpp, on est perdu dans ce sens. Chaque jour que Dieu fait nga gis application gauche, application
Pourtant nag xam naa suñ ci gën a gëstu, man du ma d'accord de, parce que bu ñu waxee état, wax société, wax structure, wax lépp, am na ku koy réguler. Bu ñu ko laajoon léegi tijji antenne bi.
C'est au niveau du ministère du commerce.
Lay dem.
Waaw, ministère du commerce moo yor fànn boobu, moom mooy réguler.
Bëgg naa xam trop fan la ñuy boole. Il est temps que ñuy boole ñi nga xam ne dañuy laaj 6 mois ak 7 mois.
Est-ce que yow ku la bu ma la joxoon sama kër pour nga gérer ma, man la mais 4 mois wala 6 mois lay laaj avance, est-ce que di nga jël immeuble gérer ko?
4 mois aussi, waaw.
Waaw.
Du ma ko mës a def parce que moi je travaille pas comme ça. Du ma ko def.
Ok.
Non, dama ne xaalis moom day barkeel quoi, ñun ay jullit lañu. Am na xamante jommuñu, bëgguñu ko quoi. Ku ko def loolu, ku koy def te yaakaar naa domaine yëpp la. Wallaahi faut pas, c'est vrai que on est dans un thème du loyer, mais jamono ji xaalis tant que mi ngi ñëw rek, xamuñu baax, xamuñu bon, ni ñu ko amee rek baax na. Mais am na ñoo xamante ni bu weesoo métier bi niñ ciy xarañteeg liñ ciy kii, am nañu jomm, ragal nañ seen bàmmeel. Yaa ngi dégg?
Léegi yow da nga yor immeuble di gérer, nga jox ma appartement, ma nekk fa ak sama njaboot di fay normal, musuma la tardel. Ma feebar, man mi doon fay. Mënatuma, maa ngi feebar, maa ngi tëdd. Mais est-ce que am nga kooku war na am xolu ñëw génne kooku ak njabootam ci mbedd mi en tant que malade?
Mu ne dafa feebar.
Waaw, non, waxuma mu ne dafa feebar, nga xam ne dafa feebar. Waxuma mu ne dafa feebar de. Nga xam ne kii dafa feebar, mi ngi tëdd te daf la mës di fay, mësu la yore. Mais moom mi doon fay mi ngi tëdd. Est-ce que kooku agence bi war na am xolu, wala boroom kër gi, bailleur bi war na am xolu génne kooku ci mbedd mi ak malade beeg njabootam ak ay bagages am ci mbedd mi?
Cas bu mel noonu man amaguma ko.
D'accord.
Cas bu mel noonu.
C'est clair.
Amaguma ko. Mais li ma dund ci expérience.
Waaw.
Nit ñi nit lañ, dañuy feebar. Mais ñoom dañuy jël seen matuwaay bu yàgg, xam ne le loyer est incontournable. Malgré qu'ils sont malades, mais danañ ko fay. Wala suñu la yoree un mois, ils vont se rattraper. Ça, je l'ai vécu. Loolu en termes d'expérience laay wax. Bu dee am na keneen koo xamante ne peut-être loolu da koy dund. Bon, xëy na loolu moom noonu lay kiyee. Mais man en tant que un homme du sérail, ah, cas yoo xamante comme ici là dañuy feebar, d'accord, mais il se rattrape au bout du fil. Boo tëbee un mois.
Mais gis naa ne.
Xam nga ni kii il est de bonnes intentions, mën na fay bonne foi.
Léegi yow en tant que commercial, noonu laa lay mën a waxee. Tey bu fekkee ne Eva dafa ñëw, est-ce que xam nga su ma ñëwoon ci yow pour nga louer ma, tiital nga ma déjà.
Ci naka?
Waaw kay, tiital nga ma parce que ci rigueur bi nga àndal, ci bañ sax sourire. Ci loolu laa seetlu de. Ndax loolu yëfi commercial la? Ça dépend.
Waaw, baax na.
Très bien, mais gis nga li baara laajte léegi. Il faut ngeen def tuuti social. Du ne da ngay louer di ko maye. Am na ñuy laajte itam Facebook, ñu ngi laaj, nee nañu dañu bëgg a xam li tax léegi locataires yi ñooy toppatool seen bopp ndox, ñooy toppatool seen bopp courant. Xam nga ñaari bailleur moo am. Léeg-léeg agence moo lay jox, léeg-léeg yow ak sa bailleur yéenay dëkk. Xëy na kooku charte yi agence bi di teg yépp moom tegu ko. Amaan na loolu mooy waral mami mu ne la soo noppee kayit yaa ngi nii, ñoo ko bokk, compteur divisionnaire la, demal nga ut kii courant ak ndox. Loolu pour man mun nañ ko accepter. Bu ci agence bi bokkee nag, loolu mooy cadré nañ ko, Kon agence bi mooy jël loolu ci yoon, ci li ma gis. Léegi li ma doon wax mooy, gis nga tëdd feebar boobu mu wax, day am. Soo demee ci école yi, école privée yi ngay gis nii, daf ci am ñoo xam ne ay xale yoo xam ne ca njalbeen ba ñu ñëw dañ daan fay école. Ñu ngi nuyu waa Reine Fabiola, waa Sainte-Thérèse, Saint-Pierre. Nga dem ba ci digg bi gis ne xale yi seen ay waajur dañu wàññeeku. Soo toppee école bi di nga gis ne am na procédure bu ñu def pour que seen élève bi bañ a dem, de nekkaat ak ñoom, ak xëy na am na lu ñu wàññi, am lu ñu dindi. Yooyu dafay am. Social mënut a ñàkk ci réew yu mel ni sunu réew yi. Donte nag di ngeen ne yéen ci business ngeen nekk.
Xam nga li ngay wax dafa gën a sori sax ci xale buy jàng.
Waaw.
Parce que xale boobu di jàng noonu, waxuma sax papaam ju génn àdduna wala yaayam ju génn àdduna.
C'est vrai.
Waaye góori njugub yi dañ lay fase fase waale la ak say doom. Fekk digg année scolaire, sa doom war a jàngi, war a dëkk ci kër.
C'est vrai.
Naka ngay def?
Dëgg la.
Yow yaa ngi nekk, yow yaa ngi yuut muy të boo waccoo dee. Nga bëgg cee boole gàddu xale bi. War a commencé bés bi ñetti taal, weer wi 90 taal. War ngaa fay école ba, war ngaa wuti caution.
C'est vrai.
Avance, commission, déménagement. Bu fekkee ne di nga yóbbaale matelas boo mën a tëdd. Boo ko yóbbaalewul nga recommencer à zéro, war a jëndi matelas.
C'est vrai.
Nga jóge ci loolu yépp nga gis veuve yi. Eva, nga gis góor goo xamante ne dama naan su borom kër gi fayee banque bi moom moo tax. Ndaxte bi kër gi di pare ñu koy peinture la jëloon.
C'est vrai.
Jàmbaare lool. Di fay.
Dëgg la.
Bokk nag ci liy xew ci biir koñ bi, neewul rek locataire koñ bi laa. Jàpp ci koñ bi, jàppale bailleur, parce que ku ñëw ci kër gi moom ngay def kilifa.
Dëgg la.
Ñu xëy rek yàllaa ki dogalam, ndax bakkan nag war a daal la ko sëy bu neexee yam du daggee mu ko fa neex borom. Yàlla di ko ki dogalam. Waa ji ne tàppet, xëy na xëy feebar baara li mu wax. Tëdd benn weer, jabar ji nekk ko am jom, bëggul ku leen laaj dara, ñu ñon ñetti ba fay.
Dëgg la.
Waa ji faatu, daanaka boo xefee jabar ji du fa muuroo.
Du fa muuroo.
Ndax bu ñëwul taxaw fayeeku la itam, dafa am bëti fay mat a génn la Kumba Faal waxoon golo ga ba mu gedd gerte ga am ta ba ma. Bu la ko nit ki xoolee nga xam ko, da ngay gàddu sa mbuus te wuti foo jëm.
C'est vrai.
Ndax am na ñoo xam ne ngoro leen gënal lu ñu mën di am.
Dëgg la.
Lu ñu ne surtout xool ko suuru leen, bu ñu ko wannee du leen regg. Dañuy préférer abandonner dem ak lu metti metti. Nit kooku boole muuraayam, boole ay doomam, boole jaaxleem, boole ñàkkam, boole naqaru xolam, boole ceeg Sénégal looy lijjanti ju ñu jox la ay bilu kayit. Nga war a topp ci pension bi fi sa jëkkër bàyyi, kañ nga ciy daw ba di ci jot? Yàlla boo taseeg Maram Ndiaye Penda Diop mi bëgg a siiw ba jëloon doomi tubaab ja dugal ca teen ba gàttub zipp te neexub lijjanti. Mu teg loxoom ci say kayiti jëkkër. Ngay lijjanti feeg 2 ans, ban kër ngay dëkk? Kan moo lay loué? Ban famille ñoo pare pour accueillir la? Kon mbir mi war nañ mën ko tegaat, ñu waxtaanee waat ko. Xam ne nit kii da nga daan lekk ay dërëmam démb ak bërki démb. Te locataire moo gën a dee ci kër, xam nga lu tax? Fanaan ak yendu rek la fa am.
Dëgg la.
Ndax bâtiment bi du ko xoos, du ko lekk, du ko naan, te buy dem fi la la koy bàyyi. Te temps bi nga ko luyee yëpp yaa ngi koy lekk, yaa ngi koy fayee banque bi.
Dëgg la.
Te lu fi yàqu lu nekk moom xaaj bi moo koy defaraat.
Dëgg la.
Man musuma fàttaliku man fu ma dëkkee ci kër, borom kër ñëw di ma defaral.
Entretien moom bokkul seen, entretien bokkul ci seen philosophie parce que.
Mais bu ñu généraliser aussi, ñun itam bu dee dañuy waxtaan. Am na ñoo xam ne amuñu problème yooyu. Ñu ngi loué, nit ki loo ko wax ci këram dafay ñëw defar ko, ranger, defar li nga xam ne moo ci jagadi. Am itam ñeneen ñoo xam ne wax dëgg yàlla, ni ko mami di waxee, vraiment lu yàlla xam doy na.
Xam nga Eva, train bi arrivé à l'heure. Bu dee ñun suñu métier mi daanaka ñaare duñu intéressé. Parce que kooku heure lay départ, heure lay egsi. Boo ko weddee laaj ko Baye Yacine Ndiaye ma jiite woon gaar ba ca Thiès. Xam nga train bi nga xamante ne dina départ heure bii.
Dëgg la.
Egg heure bii. Kooku taxul ñuy wax.
Dëgg la.
Mais ñun tey bu ñu toogee di waxtaanee thème yu mel nii, c'est parce que la ca dugg te dugg ca woon la.
C'est vrai.
Man bi ngeen ne càpp thème bi tàmbali, dama ne leen ba président tuddee suñu location bi rek lan am problème.
Xam nga boo nee
Parce que ci la gétt gi fàqee ñuy dund ndumbelaan lu neex waaye.
Xam nga mami, da ngay am xew na sama mbokk yëpp ñëw nañu.
Man de liñ may wax, am na keneen ku ni ma ci sama portable, Mia Ndour di nga reetaan. Waaw kañ, d'accord, jërë ngeen jëf, mais parlez aussi des locataires yi nga xam ne dañuy jël.
Duñu fay te lay marabouté.
Kon jot ngeen ko ci groupe. Am na kuy wax loolu. Les amis de Facebook nee na du ñu fay te yóbbu la ci.
Pourtant am na.
Mais la nga yóbbu ci marabu bi boo ko dajalee doo fay kilo.
Déedéet, waaye foofu
Waa loolu.
Foofu sori na sax, xam nga foofu sori na sax.
Jubadi nag.
Non mais da ngay nekk en contentieux sax. War a jël xaalis bi jox ko borom kër gi, nga dem wut huissier pour ñaan demande ay délai ak ay référé.
Procédure.
Avocat bi lekk, huissier bi lekk. Ah de xoolal, te gis nga affaire loyer, loi bi sonn ci.
Ba pare nga dajalewaat avance nag pour toxuwaat.
Ma ne en référé la, da ngay ñëw àttekat bi ne saa yow da ngaa yore kii, xam lu ñu soxla ay kii fu mu jaar. Amul ay demande, déedéet, la da ngaa yore rek war nga yore.
Ñaar nga mu ne la waaw, ñaar nga ko yor, mu ne xoolal, mu ordonné l'expulsion, ne la xoolal, génn kër gi am. Donc comme ni nga ko waxee nii, bu demee ci phase boobu, bu ñu demee ci phase boo xamante ni da nga nekk ci difficulté boo war a génn, nga yor xaalisu jàmbur, c'est très simple, atte bor fay. Yaa ngi dégg? Te boo xoolee li wax ji sori yëpp, axe li ñu ci axe yëpp ci côté fay bi la. Fay bi ak côté yërmande bi, comme ni ko mami waxee. Loolu c'est vrai que nit ñi ay nit lañ, war nañ sensible, war nañ yërëm.
Mais ba ngay loué daal, yërmande taxul woon.
Waaw, mais xam nga dafa doy waar. Te xam nga ñun Sénégal, man comme ñun Sénégalais lañ, Sénégal gi ñu yeewoo. Sous certains contraintes, kër yi, wax naa ko démb, je crois.
Gis naa de ku la doon koo xam ne da lay loué ne la on n'est pas ami. Ay waaw, ndeysaan, ku baax nag. Mais daf lay wax ko du ngeen xarit de. Ne moom da nga ñëw, da ngay loué, mais du ngeen xarit.
Mais madame, xoolal, c'est parce que derrière le loyer, il y a tout un panoplie de ay nit ñu bari yu ci dund. Ay héritiers, ay ñoo ay cas sociaux ne gis nga noonu ñu lay séenee noonu ngay kii, mais attention, boo defa ndànk yaa ngi xaw a tere demin. Loolu nag ci lañ war a fay seen école yi. Xam nga comme kii nee na école kii dafa jàngal, mais ki doo ki borom kër gi, ki waajur ga waajurum gaañu, bàyyi fi njaboot mu war cee dund. Ah, léegi yow nga jël ko en général, te li ma la wax nii, en général ñu Sénégalais, les Sénégalais bëri na ci, surtout jigéen ñi, ñoo xamante ils préfèrent ñu ndayale seen i doom fële, ngénte ngéntul bu rëy, ñu dem fa xawaare yàq xaalis, que ñu ñëw régler seen i problème prioritaire comme loyer. Loolu moom vraiment bëri na ci. Donc kenn ku ci nekk, pour man, xam sa bopp ci jaam Yàlla bokk. Am na yoo xam ne boo ko xamee, attan ko, yu bari da nga koy fexe déchargé wu ko.
D'accord.
Ko defee.
Tey bu dee dañu am immeuble ñu nekk ci, kan mooy toppatoowu immeuble beeg yooyu, wàlli cet?
Waaw, loolu Loolu c'est les parties communes.
Kan moo koy gàddu?
Xam nga parties communes yi yooyu, ça dépend. Xam nga borom kër dëkku fa, takkul ko, dëkku fa, takku fa la ko. De deux choses une, li ci bari pour organiser kër gi, mën nañ ko incorporer, dugal ko ci loyer bi. Maanaam par exemple kër ku nekk joxe 5000 francs. S'il s'agit d'un appartement de 18 000, nga benn femme de ménage buy xëy matin di kii, 5000 francs bu ko incorporer ci benn 100 000 francs, 150 000 francs ci appartement, c'est raisonnable, ça ne coûte rien du tout. Kër propriété kër gi moo engagé rek la ñuy defar. Tout le monde kii il participe. Borom kër dëkku fa, vidéo foos jaaru ci kii taalu ay kii la, non, loolu yëpp.
Léegi fosse même waru ko vider.
Fosse ku koy utiliser, c'est l'usage kii utiliser kañ. Ki utiliser.
Tamit seen affaire yomb na trop de.
Nga ne?
Li ngeen bëgg yomb na trop. Parce que tamit du question borom kër gi dëkku fi.
Baax na.
Kër borom kër gi moom këram. Dëkku fi, mais li mu fi ñàkkee dëkk, xaalisu nit ñi lañ koy jox. Xaalis bi ñu koy jox dafa war a entretien kër gi. Dafa war a ñëw di def entretien kër gi.
Parce que ci biir location bi dafa am taxe ordure boo xamante ne ni moom tuuralu la mbalit.
Di toppatoo kër gi. Xam nga tamit gis nga Xoolal kër boo ko moomee.
Ordure tour nga wax. Ordure tour. Bokk
Man dama gis am na yeneen dëkk yoo xam ne peut-être ñoom par at ngay fay, doo fay par weer.
Réalisatrice bi de mami la àndal nag.
Xam nga par
Waaw, ci topp mbirum toppatoo kër gi moom.
Da nga war a toppatoo kër gi.
Tout à fait.
Mënuloo luyee nit ñi ñu lay fay seen xaalis.
Moom partie commune yi, borom kër gi ko war a
Gardien ak gardien immeuble bi, pour immeuble bi am sécurité pour ñu fi dem.
Mais loolu tamit.
Ak toppatoo escalier yi li ñëpp bokk te yow nga moom ko. Loolu moom borom kër gi la war.
Borom kër gi la war.
Non, dama ne mami, wàllu prix.
Courant escalier yi, ku koy fay?
Ma ne xaaral, wàllu prix.
Borom kër gi.
Gis nga prix.
Waaw, damay wax oui ak non. Danga may wax.
Pardon, escalier?
Courant wu escalier yi.
Courant escalier. Non, Borom kër gi lépp mooy
Ku koy fay?
Jamono ji ñu toll de jamono
Borom xaaral mami, xaaral. Xaaral. Courant wu escalier yi, ku koy fay?
Borom kër gi la.
Partie commune yi, kan moo koy Waa.
Entretenir. Entretenir parce que c'est du ressort des locataires. Waaw, ñoo koy taqal.
Bu dee ascenseur la am nag?
Xam nga dafa am ñaan syndic.
Waa.
Syndic.
Waaw.
Lépp loo xamante ni da nit ñi dañ ko bokk, di fa jaar. Xam nga borom kër utiliser ko, ñooñu charge yi ya fa am ñoo koy endossé. Ñoo koy endossé. Te boo xoolee li ñu lay imputé pour régler loolu, soit moo xam gardien ba, moo xam femme de ménage.
Bu ñu waree jël gardien pour immeuble bi?
Waaw, loolu la. Xam nga ba gardien ba ci gardiennage bi, c'est du ressort du locataire. Yaa ngi dégg, prix bi, le prix, le coût du loyer, prix bi mën nga ko incorporer ci coût bi. Am na borom kër yoo xamante ne
Ci clause yi da ca njalbeen dugal nga ko ci.
Am na borom kër yoo xam ne bu leen neexee, ils sont de bonne foi, garaaw li ñu leen di fay doy na la, mën nañu yëkkati seen benn 50 000, 60 000 di ko fay, kii am na. Mais ci yoon sécurité kër gi, borom kër dëkku fa.
Di ngeen assurer kër yi ngeen dëkk?
Assurance.
Yi ngeen di joxe, waaw.
Si, les maisons sont assurées. Si, il y a de ces maisons qui sont assurées.
D'accord.
Il y a du ñëpp nag, mais am na yoo xam ne sont assurées.
D'accord.
Waaw.
Ñiy assuré, da nga leen indi ci Evatra mu assuré leen.
Waaw, d'accord, da ngay
Di nga yeex a bari lay client.
Mandataire la fële ca Alioune Diagne.
Ma ne di nga yeex a bari commission de.
Non, mais
Sax kenn du assuré.
Seen xaaji immeuble yi benn lañ ci assuré wul, boo fa lakkalee ay dal la. Yaay perte, masa lañ la ciy tegal.
C'est vrai que ñun nag amuñu culture boobu.
Ak naan la del wax Ak naan la del wax sa jànq bi.
Assuré sa dëkkuwaay. Doo xam ndax borom kër gi dafa am lu muy jël ci moom, am yeneen yi nga xam ne locataires yi ñoo koy assuré seen bopp.
Ma ne. Fii locataire assuré fi boppam, borom kër gi assuré wul immeuble am.
Da mooy dëgg bi.
Ndax tabax immeuble R+5 te amul ascenseur, ñoom agence yi waruñu ko woon joxe. Bu ñu leen ci boycotté woon, ñu dindi ko.
Ku ko war a joxe?
Non.
Très bien.
Ah, da ngeen a yor seeni texte, yéen da ngeen a jàng ba yor ay kayit.
Waaw, non, mais
Mais xam ngeen ne c'est anormal.
Am na ku ne nga dellu siwaat ñu tëjee ko, ku ne nga dellu siwaat ci Nabou
R+5 bu amul ascenseur.
Waaw.
Dañ ko tere.
Waaw, si, c'est pas dans les normes, on l'interdit. Waaw, à part R+5 da nga war a am ascenseur.
R+3 sax dafa war a am
Xam nga mami.
Bu dee Sénégal.
Non, à partir de troisième étage booy tegaat benn brique da ngaa war a teg ascenseur.
à partir de quatrième.
Lii ma lay wax kay dama koo naan.
À partir de quatrième la.
Aujourd'hui man benn réponse bu simple lay joxe foofu. Soo may loué, ma bëgg a loué, troisième nga dëkk, troisième étage du ma ci yéeg. Man képp ku dëkk troisième étage du ma ko seeti.
Xam naa dara.
Man du ma seeti, dama koy wax.
Non, xam naa dara.
Su dee sama xarit nga, sama mbokk nga, man du ma yéeg troisième étage, même bu may dem def sport dama ne du ma ca yéeg. Léegi yow boo ñëwee du loué, mais bul ko dem loué, bul nangu. Parce que troisième étage la, xëy na mënuloo te léeg-léeg am na ay maire yoo ay mag yoo xam ne wax dëgg yàlla faw ñu leen di yéegal ascenseur ñuy kile. Beneen yëf bi mooy mam yi fi nga dëkk, damay atte rek, man faruma fenn. Fi nga dëkk, soo demee ba xam ne borom kër gii daal lii naru la ci jàppale te sa aisance, sa li lay dundal ci la nekk, defaral ko sa bopp. Nga xam ne baara bul ma ci mere de, nga xam ne lii lu ñu dogal. Ah, Mia nee na mere na ma. Mais bu ma xamee ne fii na non mami, gis nga yenn contentieux yi nga ciy dem, daf lay perdre loo sa temps. Mami, am na ñoo xam ne mënuloo leen changer te nga jóg encore dajale ay bagages. Ah, xëy na li may wax am na ne mu dul neex. Dajale ay boo tombeek moom mu ne moom mënu ko dem defar wala fii duñ la ko baleel. Barki Dembo Ndiaye moo ci mujj à la zone à là-bas là, ñu ngi remercier bu baax et infiniment waa UCG. Dama koy wax fii saa su ne parce que ñu ngi, on est dans le calvaire, mais koñ ba ñuy balee UCG dama caa topp. Duma ko wér, mais dama ci topp parce que parfois dafay baax ñu dugal suñu loxo ci yëf yi. Suñu toogee ñun ñëpp di seetaan ci kër gi nga yeewu ci salte nga yeewu, parce que xam nga ne agence bi répondre gul. Man nag agence bu ma répondrewul, utaluma ko ma bale, je t'assure du ma romb sama escalier te du ma ko bale. Je ne peux pas, ça n'engage que moi.
Mais xam nga Eva, fii kenn ku ci nekk.
Ça n'engage que moi.
Kenn ku ci nekk.
Gis nga kër gi ma immeuble ba ma dëkk, mami, ma wax ko fii. Presque 15 ans dafa am escalier ba fa mu toll ba ca mbedd ma, maa koy defar.
Dëgg la, xam naa ci Xam naa ci dara ndax yàgg nga ko
C'est ça.
C'est ça, c'est ça.
Ba ca say pot de fleur sax ña ngi koy yëg. Xam nga man mi dëkk naa ci immeuble boo xamante ne kii defar immeuble.
Sama jàmm du ma ci xaar.
Borom kër gi fa su ko yéene jox eau de javel, fa su ko yéene jox kotal bu ko defaree.
Xëy na nag man la engagé, wax dëgg yàlla.
Mais terewul da ngay génne yow di ko jox. Mais dama ne borom kër gi moom moom këram, borom kër gi moom moom ay escalier am, borom kër gi moo luye ay nitam. Appartement meublé yi léegi ñu ngi ci biir ab immeuble yi.
Mais sama Émission bi tey, réalisatrice daf caa bokk de.
Lu mu wax?
Faw mu wax ko, agence immobilier yi, agence ñu yor immobilier. Ndax bu ñu leen joxee ascenseur bi dina xaw ma immeuble bu am ascenseur dinañ ko gérer. Te amul ascenseur, immeuble bu waroon am ascenseur te amul ascenseur.
Laaj naa ko ko nangu maa tontu.
Est-ce que buñ la ko joxee di nga ko nangu gérer?
Non.
Te nga xam ne lii six waaw.
Tout est inclus là-dedans. Gis nga ascenseur.
Sa réponse boobu ndoxewul tuuti.
Mu ne non, comme nan?
Non, ay tout est inclus là-dedans.
Non,
Mais li maire yi di def. Wala kii transfert kii.
Non, man li ma bëgg a wax Li ma bëgg a waxee foofu mooy kër.
xaw ma naka compétence transfert. Sa réponse yi nag yomb na de grand, ma tegal la ci boobu balaa ngay dem.
Baal ma yeggale.
Eva Tra indil ko jikkoom tuuti, yomb na.
Non, baal Non, baal ma Non, baal ma yeggale.
yi ngay wax ni toog tegle tànk. Non, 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 on n'est pas dans ça.
Waaw, d'accord, xaaral Waaw, da ngeen may ma yeggale.
ma wax ko waxi waa.
Merci waay.
Da ngeen ma yeggale, xam nga yéen.
Sànq ba tey yaa ngi ñuy wax ay réponses yu ndoxe nag.
Non, c'est que Yéen, c'est que yéen li ngeen di bañ mooy les charges connexes, ay affaire ci gardiennage ak ascenseur yooyu nga xamante ni Borom kër yi xam nañ ni ils ont du mal à recouvrer ça pour locataire fay leen ko. Dañuy mujj jël. Xam nañ dina ko fay, am na ñoo xam ne sa yoon ne ko ci. Dañuy jaaroon ki nga xamante ni yéenewul la sax fay loyer. Pour nga fayloo ko ay entretien, nettoyage, entretien wu kii, ascenseur entre autres. Kooku il faut dès le départ avec le prix du loyer nga inclure ko ci. Bu ko defee yow nga wut sa technicien yu baax.
Mais am nañu ko ci inclure te kenn balewul, kenn fompul, amuñu
Ah, loolu c'est pas normal.
Ñoo engagé, loolu ñoom la engagé. Loolu ñoo, mais y a des
Pas normal.
Mais lan moo tax lu nekk dañ ko wala dañ ko war a yokk ci location bi? Lu nekk yéen daal du ngeen Mais si, parce que boo nee bu fekkee nangam nañ yokkul.
Non, bu ko tuddee, non, bu ko tuddee yokk. C'est parce que
Te baara li gën a dommage mooy gis nga jour bi ngay jël. Boo ñëwee taxaw, dañ naan la waaw, immeuble bu bees la, ah. Appartement bi vraiment borom da koo defar, dafa def ay climatiseur, waañ wi da koo defar ba mu baax, da ngay am gardien matin, da ngay am gardien soir. Concierge bi dafay ñëw defar escalier yi, defar li. Gis nga boo duggee faraas daal li xëddeen. Nga ñëw di leen wax ñu naan la.
Non, da ngay jël Bu ñu lay wax, bu ñu lay wax.
Non. Nga ñëw di leen wax ñu naan la. Li ma la wax rek.
Non, man je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Mami, mami, je suis pas d'accord de.
Man nag maa d'accord, man maa ko wax fii.
Lu ne fàng kenn du koy jeex. Yow boo ñëwee ñu wala un local amul dara lu ci ump, wala nga xam lépp. Bu amee climatiseur di nga xam, bu amee leneen dana am. Yaa ngi dégg? Nit ñi ñoo bëgg, c'est vrai que le loyer coûte cher gaa, te dëkkuwaay jafe-jafe. Nit ñi loo leen propose ñu jël ko, quel que soit leur modeste revenu. Yaa ngi dégg? Ci biir kii bi, ci biir charge yi ngeen di wax ni, moo xam muy femme de ménage baak, moo xam muy gardiennage baak, yooyu borom kër yi, agence yi, ils ont du mal à recouvrer ça, pour ñu jot ci problème la. Léegi pourquoi pas ne pas inclure ça dans le loyer?
Ñaata année nga def ci sa métier bi?
Def naa ci plus de 10 ans.
Plus de 10 ans.
Léegi yow par exemple tey bu la benn waay baara baara sama question bi.
toj Tuyau boobu.
Waaw.
Locataire moo ko war réparer wala bailleur bi wala
Waaw, gis nga bu dee loolu la, am na yoo xamante ni c'est à la charge du propriétaire.
Léegi dama bëggoon nga wax ñu actuellement, Mor Diène, wax ñu lan la bailleur bi war a gàddu ci kër gi, lan la locataire bi war a gàddu.
Bon, xam nga lu ma la ci mën di wax, mën na am yenn benn ñaar yu mu ci fàtte peut-être di bàyyi. Mais en résumé, ci dëkkuwaay, ci gàttal, locataire bu dëkkee ci kër, lépp loo xam ne c'est usage da koy utiliser, usage maanaam moo xam muy serrure, moo xam carreau yi muy jaar nii muy tilim comme ni ngay defaree sa kër, moo xam gardiennage bi koy sécuriser appartement am, moo xam muy bu mu duggee ci kër ga chasse d'eau beeg yooyu moo ko utiliser, moo fa dëkk. Loolu c'est de sa propre responsabilité d'en entretenir.
Bi ñuy def état des lieux, bu fekkee dugg na, fekk lépp impec.
Waaw.
Leneen lu ca yàqu moo koy defar.
Moo ko war a defar.
Léegi man sama question bi ma la bëgg a laaj bala may dem, te bu ma la ko laaj, non, dama ko koy joxaale kay mu demaale après nga xam ne man tàggoo rek lay def. Bu ngeen luyee ay nit kër, mu wóor leen ne dëkkukaay la, ngeen dem ba ci biir gis ne ñi fa dëkkoon mujj nañ tourner kër gi def ko leneen, mooy def nañ ko ay appartement meublé, ñi ngi perturber ñi dëkk ci kër gi. Yéen da ngeen di continuer di encaisser fay boobu noonu di yët bailleur bi wala da ngeen leen di génne?
Yaa ngi wax point bu sensible nag, yaa ngi wax point bu baax.
Ah.
Xam nga loolu tooñ mënu ko weesu. Détournement d'objectif la. Loolu tax des fois agent impôt yi dañuy dem, ñu ñëw ñu yaakaar ni l'appartement est nu, maanaam dañ ko loué nii nga dëkk noonu. Nga ñëw fekk benn dëgër ku man dëgër fit jël ko transformé ko à des fins pécuniaires, xam nga, dugal fay ñoom mami di ko fay benn 35 000 par jour. Muy encaissé. Bu fekkee am na ñoo xam ne dañuy ils se permettent, bu dul sax kii meublé, ils se permettent sous les baara sous les la appartement bi dikkee ko, bu dee 150 lañu ko joxe, appartement bi dikkee ko 175 000 wala 200 000 francs. Léegi nag il faut nga def visite d'introspection wala nga toog tuuti xool des arriérés du loyer, parce que parfois kenn nga xuloo, kenn génn dem, affaire bi feeñ. Affaire bi feeñ, mu dem yàq kër jàmbur.
Su boobaa fan lañ ko war a signaler, wala yéen waa agence bi da ngeen ko war a génne moom mi def lu anormal?
On t'expulse dans les plus brefs, da ngay génn kañ.
Te da ngay bañ.
Ah, détournement d'objectif la, ah.
Seen agence da ngeen bañ sous-louer.
Su la c'est interdit. Du yoon, mais ñun xam nañ Sénégal social conditions yi demee loolu c'est
Ak lu mun ci am ñu signaler leen ko moo leen gënal.
L'essentiel li ci am solo mooy que le bien soit très bien entretenu, ngay fay à temps, xam nga, am jàmm ak nit ñi quoi. Mais bañ a tey fii mooy loolu, comme ni nga ko waxee léegi, les borom kër yi ñu ngi def le maximum ba lépp loo xamante ni seen kër du ko yàq, ñu ngi koy def. Moo xam comme ni nga waxee léegi, bu dee ascenseur am na fa, bu dee ay kii am na fa, gardiennage. Ñu ngi koy xool, ñu ngi koy organiser ci seen i revenu.
Tuutaan jaag de bu dëkkee fenn faaw mu am ascenseur.
Ngi noonu.
Parce que su ko amul du mun dem.
Ah xëy.
En tout cas daal man dama
Ñu bàyyi ko mu tàgg.
Tuutaa nag ndey Sénégal ak yow ak yéen ñëpp du ngeen dem foofu troisième étage.
Dama gis kër yu bëri. Tuyau yi nekk si toilette yi, parce que da ngay dëkk premier, ki nekk si kaw. Tuyau bi di senn sa kaw, da ngay woote ci bu suba kenn du ñëw.
Ah, étanchéité, loolu tam beneen problème la.
Non, tuyau tuyau bu toj la wax.
Tey soo ma loué Ma tëjee foofu. Mia, merci, waxtu bi dat nañu. Firi gént mi ngi ñëw léegi, macha Allah. Loué nga ma foofu yëpp taa. Ndox mi mu am problème mu étanchéité, lan naka lay demee loolu?
Non.
Damay fay weer boobu wala dama koy jël réparer foofu ba noppi?
Da ngay fay kenn. Le problème Non, fay moom ça n'a rien à voir.
Liñ naan julli wàccu la benn yoon.
Mais lim yàqu la nag.
Fay nga ne.
Matériel lim yàqu la.
Xaaral ma la, ça n'a rien à voir fay. Non, mais soo ko signalé à temps.
Waaw.
Borom kër gi, il est de sa responsabilité.
D'accord.
Mu ñëw defar loolu.
D'accord.
Parce que ñun pour par ñun. Daan Waaw, daan am nañ technicien yi ci domaine yëpp.
Immédiatement.
Bu amee lu tu le signale, mu ñëw intervenir defar ko. Waaw, loolu daal. Mais je pense que c'est pas aussi compliqué. Nit ñi bu ñu toog fee rek, xam nga, di wut ay simulation, xam nga, fay metti na, xaalis génne joxe, xaalis dafa joxe, yàq kër jàmbur ne xaaral garaaw.
Waxal ko, tontul bu baax. Ba luwe nga baara bi taw bi tawee, baara yàqule na, lan moo ci sa cër?
Taw bi yàq na. Xam nga loolu, taw lu mu yàq, borom kër yàqu ko.
Waaw, mais bu fekkee dafa senn nag.
Waaw, non, bu dee senn, non, bu dee lu senn, voilà, comme voilà, mu ngi ñëw, yaa ngi doon, bu dee lu senn la. Senn na, mais pas de souci, dañuy envoyé technicien bi defar ko.
Yow daal, yow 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 li ñu fi wax yëpp dafa incombé au locataire.
Sa étanchéité wala sa dal moo am fissure ba ndox ma jaar fa ñëw inondé kër gi, yàq mbooleem sama ay bagages.
Waaw, on répare ça, on répare ça. Maintenant li ci des, les dommages, ay dommages ngeen di wax.
Waaw.
Les dommages yooyu ngeen di wax.
Moom day wax sax comme politicien.
Politicien.
Est-ce que moom du bokk Massaly?
Non, wuyu ma.
Mamadou Lamine Massaly la may niru.
Yaa ngi tudd ku dang ngaam tarkal tarkal.
Ma ne.
Yow, est-ce que doo mbokk Massaly?
Nga ne.
Doo mbokk Mamadou Lamine Massaly?
Dama ma ko Massaly.
Kii kon ne too ñaar
Léegi ñu tàggatoo.
Damaa bëgg ngeen xam ni.
Waaw.
Damaa bëgg ngeen xam ni.
Très bien.
Nit ñaa ngi ci kër yi.
Waaw.
Di yàqule. Wala def na ko sulul noonu.
D'accord.
Yoo xamante ni agence ni le propriétaire n'est pas du tout responsable. Fay dafa metti. Bu jël affaire di ko renverser.
Dëgg la.
Yaakaar ne vraiment, xam nga, te loolu bu fekkoon day yomb sax. Comme saa yoo xëy suba dana weer bi lu ma fay, xaaral ma yàq yàqul benn affaire woon ni non.
Yàq.
Léegi bu sa étanchéité amee problème wala mur bi ci ginnaaw nga waroon ko raax.
Léegi ñu bàyyi.
On va le réparer rek, on va le réparer.
Raaxoo ko. Mu non xaaral mu taw ndox mi dugg yàq sama ay bagage.
Réparer rek, mais
Man sama ay bagage, man damay fay rek, waaye man samay bagage, samay bagage.
Na tàggoo rek.
C'est pas c'est pas c'est pas au propriétaire.
Nee nañ julli wàccu la, moom kay wax ji leer na.
C'est pas au propriétaire.
Dégg naa boo feebaree da ngaa jaaxal di julli.
Non, c'est pas au ndox mi moo dugg ci biir.
Fay luwaas daal amul ay dañ ma agressé. Waaw.
Ndox mu taw la.
Ñu tàgg, bàyyi ko mu tàggatoo. Très bien.
Ah, déedéet,
Monsieur, merci, mais dinaa la wax dara nag.
Waaw.
Convaincre ma trop de.
Convaincre ma la.
À suivre.
Parce que looloo tax parce que moo tax mënu ma bàyyi débat bi continuer.
Convaincre
Wax dëgg Yàlla, parce que il faut que ñun ñu xam.
Mais merci.
Merci beaucoup.
Ci li nga ñu ñëw wuy si rek, bàyyi nga liggéey ñëw fi.
Billaay.
Ñu ngi la ci wax jërëjëf. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, ben di leen gërëm rek.
Waaw.
Parce que débat bi, ma je sais que ni c'est pas facile.
Duñ ci jubóo.
C'est pas facile. Donc depuis ñu judd ba léegi, màgg ba léegi, di xamee ba léegi, ñu ngi ci problème loyer.
C'est vrai.
Donc état bi peut-être, comme ni nga xam ne am na ci point yoo xam ne dafa war a intervenir. Ñu clarifier ko, kenn ku ne xam sa position. Donc di gërëm équipe bi yëpp.
D'accord.
Di gërëm sama directeur, monsieur Gaye. Di gërëm Daouda Diogoul. Ak l'ensemble du personnel de notre cabinet. Immobilier Ten, ay Abda, ay Bari, ay Amidou ak la nouvelle stagiaire kii Ndeye Adam. Waaw, loolu la quoi, merci beaucoup.
Très bien, merci beaucoup. Man daal su ma ñëwoon sa agence naa la wax dara bu ma duggee, parce que Eva Tra dafa bëgg fu mu dugg di laamisoo, mooy sama défaut. Bu ngeen may utal défaut mooy laamisoo, bëgg laamisoo. Ma duggoon présidence léegi damay laamisoo. Yow su ma ñëwoon, man dinaa teel a bañ a dugg ci yow parce que doo ma ree, doo ma ree, da nga kii te man dew ma ci militaire yi. Waaw, Eva, jërë ngeen jëf. Ñun ñii ngeen di waxal, ñun kër gi ñu dëkk mi ngi mel ni këri dof, noonu la ko bindee, moo tax ma liiree ko noonu. Tilim na kër gi, kenn xamu ko, chantier yi nekk fii. Waaw, wax dëgg Yàlla, massa coono li mu ci wax yëpp dafa bëri. Waaw.
Mais Eva, bindal denc ndax bindal denc ndax boo dëkkee ci kër.
Waaw.
Borom kër gi luye la nga dëkk ci biir kër gi, mu toog ba gis ne location baa ngi yokk ci koñ boobu, mu bëgg a yokk beneen étage, ndax dafa war a ñëw chantier sa kaw di la tuur ciment akum ndoxam.
Ah, Mia Ndour, nee nga ma tàggoo, mais lii faaw ñu tax nee na nga denc ko ak a Bind naa ko, mais lii dañ koy jukki de.
Bind ko, bind ko.
Moo tax il faut juriste yi ñëw fi nag, danoo dem jëli kenn ku ay ci ay référé en difficulté. Maa dem wooy maître Joséphine Kambé.
Boo waxee lii rek sama xel day delluwaat ci Pape Jean comme ni nga koy defee. Yàlla na ko Yàlla
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Mën nga woo ku mel ne maître Baro, woowoon nga ko fi benn bés.
Très bien,
bu ay ci location la.
Merci.
Di tàgguwaat waa Sénégal gépp, di leen wax ne lii ñuy waxtaanee, bëgg kenn ku ci nekk rek jariñu ci la. Waaye ku ci nekk na nga jël la nga attan. Waaye yéen ñuy joxe itam, xalaat leen ni fii ñu nekk nii, poñetum àdduna mi rek a fi nekk ak Yàlla dogal tey xëy na nga xëy taxaw am ñeenti miir yu daje. Waaye kër moom benn rek la, mooy néeg yu gàtt yi nga dul fay ndox ak courant.
Très bien.
Caaka njaay bàq ya wala armeeli Yoof ya. Kon nag bu mu ci mën di doon, nañu xam ne Yàlla na yeex, waaye yàgg-yàgg fa la ñuy mujjee. Kon lépp nañu koy rafetal.
Jërëjëf.
Réew la moo xam ne ku fi xuloo di xuus, booy layu di tefesu, ndax ki nga luwee boo bokkut ak moom it am na koo dendal ko bokk ak moom, te alalu àdduna jarul benn ñaawoo bi. Yàlla nañu Yàlla yokk jàmm te defal ñu ko. Ki jaar ci sañse bi, bone bi ba ci suuf ci carax yi ma sol, wax dëgg Yàlla waa M3D la. Ñoo fi jaar kër Linguère bi defal ma ko ba mu naayes ni. Mën ngeen leen woo, tunique yi am nañ ci façon yëpp. Gis ngeen robe nañ ma, tunique nañ ma, bone yi gis ngeen ko ba sonn. 77 369 15 15. 77 369 15 15, ngeen fekk fa Sali ak xale yu baax yooyu yëpp. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Jërëjëf, maa ngi ko doon
Di ziar Cheikh Bousso mi ma dendal boutique Eva.
Cheikh Bousso.
Fooy ubbi nekk fa di liggéey, utal nit ku baax nga dend ak moom.
Dëgg la.
Daf may soññ, di ma encouragé, lu ma dal mu jóg taxaw. Bi ma inondé rek moo ci jiitu woon. Cheikh, yàlla na sa jàmm yàgg.
Sénégal, c'est le Sénégal. Waaw, c'est le Sénégal.
Dañoo bokk dëkk Mbàkke.
C'est le Sénégal qui gagne.
Wallaay.
Noonu laay maa ngi koy wax sànq bi ma tuddee notre frère et ami Adama Bey, naan bu ma buggee vue bu rafet damay dugg bureau.
Wallaay.
Macha Allah, waaye dafa fekk baayam dafa génn àddina. Amadou Mokhtar Bey, ancien wu RTS. Dafa génnoon àdduna ca jamono yële, kon ñu ngi ko koy jaale solennellement.
Baax a baax.
Di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yóbbu ci aljana yi gën a kawe.
Amiin, amiin, amiin.
Adama Bey dafay sunu frère bu gentil.
Ndeysaan.
Bu ma nee gentil du ci waxul koppar, mais dafa am ñoo xam ne nga gis leen rek, seen yar rek daf lay doy.
Moo gën a ndaw.
Kon moo ñu dal ci moom, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne yéen a bokk immeuble, sama càmmiñ mi ngi fa aussi, Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waa UCG nag am ngeen message boo xam ne waa zone A ñoo leen ko jox, jëm côté kër Ndeye Saly Dieng, ñëw ci pharmacie Mame Fatou Ba. DG Mass Thiam, yow la ñuy waxaat loolu, loo ñu fa mën a tegal ñoo xam ne dañuy ñëw tout le temps di ñu dimbali, parce que ñu ngi fay tabax BRT, ñun ñëpp ñoo ko bokk, waaye zone boobu ni mu mel doy na waar torop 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 torop. Ñu wax la ko yow itam, teg ko sa loxo, lépp loo ci doon def nga dolli ko.
Mairie Ngor itam nañu indil ay poubelle, parce que man gis naa la fépp, ma sant naa la fu ne.
souligner. Jërëjëf.
Mais mairie Ngor amul benn poubelle bu ma gis sama côté boobu.
Très bien.
Jàppale ñu ci.
Te ñun yow la ñu nekkal sur le terrain. Ñun am nañu DG bu ñu faral de, Mass Thiam la ñu àndal.
Moom la, moom la.
Dëgg Yàlla.
Moom la.
Kon Baara.
Waaw, di remercier rek ñi nga xam ne ñoo doon seetaan.
Dëgg la.
Wax ne nañu woyofal affaire yi. Bëri na koo xam ne mën na fay location, mais dajale lu mu joxee caution mooy problème am. 3 weer yu mu joxee caution.
Eh Allah.
Bu xasee dugg mën na fay. Nañuy woyofal, nañu xam ne ñoo bokk mbir yi. Di remercier Mor ci ñëw bi mu ñëw.
Da nga wax loolu rek mu gémmantu tàggatoon.
Waaw, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Di remercier ñu doon seetaan ñëpp.
Très bien.
Di leen wax rek na kon ba lundi incha Allah.
Barham Diop suñu càmmiñu bopp la. Man immeuble ba ma nekk, macha Allah, ay càmmiñ yu baax laa fa nekkal. Kon Barham suñu càmmiñ la, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, nuyu képp ku toogoon di ñu seetaan, jox leen rendez-vous altine incha Allahu taala. Jërëjëf. Très bien, mangook kii nag perdu de vue la, nañu ko génne mi. Très bien. Très bien. Bambado Camara, xanaa damay gëstu rek xool. Très bien, Bambado Camara, 18 ans, élève en classe de troisième collège au waaw, mi ngi nekk au collège. Alors disparu depuis le 15 juillet 2022 chez elle à Kaolack, fa la jóge, maanaam Lambetu couleur. Bu ngeen ko gisee ngeen woote def signe au 77 848 57 26, 78 350 72 50. Beneen bi nag 76 400 442 05 10. Suñu doom ji Seydi Camara, yal na Yàlla nit sa yoon ba nu gaaw gisaat la, jolie demoiselle. Ma ngoog Mia Ndour, ñu ngi lay remercier bu baax, jërë ngeen jëf.